Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Conseil la bu am.
Alaaji, baal ma tuuti rek, s'il te plaît. Moussa Wa, baal ma ci li Oustaz Aba doon wax léegi rek ci Paasan. Moo tax sànq ma doon ñaan parole. Xam nga Paasan, man Yàlla xam na ne mën naa waat ne gars yi ñoom ñëpp ñi fi nekk ñëpp, tàmbalee ci Oustaz Abba ba ci suuf, ñun ñëpp bu ñu sañoon tey bu ñu demee yowmal xiyaam aljana, ñun ñëpp ñooy bokk dëkk waaye dëkk fa. Te Oustaz, am nga am na benn jour damay fàttaliku fii si panel bi, su ma juumul, am na ku mos a bind commentaire, maanaam tudd sa wayjur, am mbokk mu ko yéeg yéeg def demande rek, yéeg wax wax ju am solo, mu ne Paasan boo leen tooñ ay wayjuram, parce que ay wayjuram yóbbu nañ ko mu jàngi diine. Ça veut dire yow am nga chance nga dem jàng diine. Paasan, xam nga mos nañu waxtaan ci benn panel, boo fàttalikoo li ma lay wax nii, bàyyi ci xel. Ñu waxtaan ci kaaw saxaaba yi, yow nga dëggal ma ne ma saxaaba yi Yàlla moo leen gërëm ci Alxuraan, nga nangu loolu. Mais tey yow bu fekkee da nga bokk ci benn groupe boo xam ne dafa am ñoo xam ne dee jëmuñu jàng ji diine, jéemuñu gëstu pour xam diine. Imaginel tey, déglu lii ma lay wax nii tey ci panel, te su ma juumul, bu fekkee bon peut-être mën na la bañ a fekk, peut-être caat mu ngi fa woon rek sa yéeg alpha yéeg, ñu laaj leen ci saxaabatul kiram rek ci na man sa ñun suñu diine ñun gëmuñu saxaaba, amul saxaaba, xamuñu leen, Aboubacar ak Omar ak ñoom ñëpp lijjantuwuñu ci kenn, ñoom ñooy ñan ci bërëde yi. C'est-à-dire est-ce que yaay comprendre paasan koo xam ne Yàlla wax wala xat nasarakumullahu badrin wa antum azilla, Yàlla waxal ne wala saraku wala xat nasarakumullahu fi yawma Xunayn wa fi mawatinin kasira, Yàlla waxaat ci ay bërëb yu baree baree bari, laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayi'unaka tahta shajara. Yàlla indiwaat, maanaam Alxuraan dafa baree baree bare ay place yoo xam ne Yàlla dafa gërëm saxaabatul kiram. Iz huma fil xaari iz yaqulu li saahibihi laa tahzan inna Allaha maana muhammadun rasulullahi walladina maahu ashiddaau alal kuffar ruhamaau baynahum. Yàlla maanaam gërëm saxaaba yi, daf leen gërëm gërëm, xaaj leen sax ba xaaj leen ci ñaari parti, assaabiquuna al awwaluna minal muhaajirina wal ansaar walladina tabauhum bi ihsaan. Maanaam Yàlla da leen gërëm ba gërëm sax ñi leen topp seen gannaaw, topp leen ci njub, jaar ci yoon ba ñu jaaroon. Paasan léegi yow nga war a bokk ci groupe boo xam ne ay nit dañuy jël lu mel noonu tey, loo xam ne dafa nekk ci valeur yi gën a fondamental ci islam, maanaam bokk ci pilier de base yi ci islam. Yow même boo demee ci ñi nga xam ne gëmuñu islam sax, ñu ay jullit sax, ñoom dañuy nangu ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam dafa am ñu mu àndaloon xeex xeex yoo xam ne ay xeexu dëgg la, gàddaay jóge Màkka dem Médine, am ñu mu àndal, am ñoo xam ne ñoo ko topp Màkka, am ñu mu xam ne ñoo ko topp Médine. Yàlla gërëm leen, seedal leen manduta, te inna Allaha la yarda anil xawmil fasiqin, Yàlla du gërëm ab faasix. Paasan loolu nga xam ko, maanaam yow nga xam ko. Mais tey yaa ngi partagé groupe ak ay nit yoo xam ne dañuy jël ñooñu soit di leen xas wala ñu leen di doyadal. Te xam nga loolu lan moo ci garaaw? Man wallahi maa lu leen Oustaz Abba di wax fii, c'est-à-dire gis nga nit loo bëgg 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 défendre sa benn pas-pas, bu mu la jaral nga jënde ko sa àllaaxira. C'est-à-dire gis nga nit ki dafa am loo xam ne da nga war a jàpp ne lii man li may wax, man li may wax, man li may wax ni jamono bii, man lu ma gëm la ne ëllëg sama borom daf ma koy laajal. Te lépp loo xam ne dama ko fi wax, damay taxawaat sama kanamu borom, ma lay ko xaraf par xaraf. Lan moo tax ma wax ko? Ndax est-ce que ba ma koy wax, li may taxoon ma koy def njub la woon? Ndax parparloo moo taxoon ma koy def? Ndax yéene nit ñi njub moo taxoon ma koy def? Paasal yow tout le temps dama la koy wax, yow responsabilité bi ngay am, bu jàpp ne ñenn ci say mbokk coranistes yi moom la ñuy am, duñ ko am de, parce que amaana su ñoom ñoo xam ne ñoom dañoo nekk ci ak réer te jàpp nañ ne lañ nekk noonu dëgg la. Mais yow Yàlla dimbali na la, yow nga xam xal yastawi alladina ya'lamun walladina la ya'lamun. Yàlla lu mu wax dëgg la. Wallaay paasan kii gëstu di ràññee di xam. Démb laaj naa la ko ci benn panel, ma ni la paasan laaj la ci question miraas, nga tontu lu la neex, te xam nga ne li nga tontu Alxuraan indi ko. Ma waxaat la moom, ma waxaat la ko, ma ne la lii ngay fowee nii lu doy waar moo nekk noonu, te yaa ngi jàpp ne looy wax la nii pare fay sa connexion dem tëddi. Yàlla xam na ne yemul foofu paasan, Yàlla xam na ne yemul foofu. Lii Alxuraan bi nga suñu borom, ku nekk ci kaw suuf mën nga jàpp ne Yàlla moroom la, waaye ku dugg bàmmeel xam ne Yàlla boroom la. Lii bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Xaw ma di nga ko nangu tey, man de Yàlla xam na ne njub laa la yéene, te wallahi wa rabbul kaabatil musharraf, su ma sañoon yowmal xiyaam ñun ñëpp ñooy dugg aljana tëgg yonent saa sallam. Mais lii lu jar a bàyyi xel la, lu jar a bàyyi xel la. Diina ji képp ku ci bëgg a génne yonent saa sallam da ngay nax sa bopp. Képp ku bëgg a génne yonent saa sallam ci Alquran da ngay nax sa bopp. Alquran dafa am fu ko Yàlla indi wàllu njàpp. Chaque fois dama waxoon naa la ko bés si njàpp, ma ne la njàpp bu yonent saa sallam indi woon ndigg wala mu indi li nga xam ne mooy pooj, dañ naan lii fan la ko jëlee. Mais amul benn cër bu ci sunna indi boo xam ne bokkul ci Yàlla du ci Alquran, amul. Mais orgueil ak topp la neex moo tax ñu bari ci yéen dañuy gëmm loolu, nekk ci la neex. Démb laaj naa la ko ci miraas, ma ne la kii dafa dee bàyyi yaa maamam bu jigéen, doomam bu góor ak soxna maamam, nan lay doon ne? Ma ne la ci Alxuraan amul fenn fu Yàlla tuddee maam, maam nu muy doon ne ci miraas amul. Ci Baqara ba Naas doo ko ci gis. Nga indi beneen, nga indi benn aaya liir ba mu jeex, te xam nga ne li ngay wax tegul fenn. Ay question yu mel noonu yu baree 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 ba dafa ñëw ci Alxuraan. Oustaz Abba wa laaj la ko léegi, Wal layli wa layaalin ashr, Yàlla gën ci 10 fan. Suñ borom du koy wax ay caaxaan, maanaam suñ borom lu mu wax rek dafa fekk mu doon li gën a màgg ci moom. Yàlla gën ci ay bés yoo ay gëñ yoo xam ne ay gëñ yu màgg la, gën ci 10 fan. 10 fan yooyu Yàlla nga ne non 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 non, loolu xaw ma ko, Yàlla fi mu yem laa ci yem. Est-ce que kon islam dafa nekk lu manqué loo xam ne maanaam tey jii ki nga xam ne du jullit, yéefar la, nekkoon ci beneen diine, bu ñëwoon laaj la ne leen yéen kon seen borom daal day ñëw jël ay fan di ci gëñ, day tudd ay histoire yoo xam ne ay Abu Lahab ak ay alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil fiil. Yàlla ñi mu tudd ñooñu ñëpp amuñu benn njëriñ daal, histoire la yoo xam ne Yàlla, mais bu ko Yàlla tuddee, mais parce que daf ko tudd pour jox ko nit ñi ay exemple, pour que xeet yi nga xam ne ñooy ñëw gannaaw yonent yi nekk nit ñoo xam ne dañuy ragal Yàlla, dañuy fàttaliku ne suñu borom am na fu mu jaaroon ak ay xeet, teg ci ñoom ay daan yoo xam ne ku fa jaar mu tegaat ko ci sa kaw. Fàttali nit ñi ne lii suñu borom di tudd, lii ay miracle loo xam ne suñu borom daf ko def pour lan? Pour nit ñi mën a fàttaliku. Ci Firawna la ko suñu borom waxoon, dañ la fii bàyyi pour nit ñi di jàng ci yow, xam ne suñu borom am na fa mu jaaroon ak yow ba nga bëggee taxaw nekk barrière ci kanamam ak dëgg. Asxaabul fiil naka noonu, Abu Lahab naka noonu, aaj yi, tamuut yi, xeet yooyu yëpp Yàlla neetal la ko. Histoire Uzayra, ay xeet yu ay histoire, maanaam alxuraan boo ko doon natt lii ci ëpp Yàlla ay histoire lay nettali. Te histoire yooyu yëpp yéen da ngeen bëgg jël loolu lépp taxañ ko dugal ko ci mbuus mi. Sànq laa gis sa benn mbokk ñu laaj ko ci benn panel léegi ci wàllu miras, ne ko wàllu azaka, ki nga xam ne dafa dagale ay bëy, ay xar ak ay nag ci benn gétt, at bi jeex moo di génn azaka, nu mu koy génnee? Kenn du ko ci tontu. Lu muy wax da ngay xool li la neex. Ah kon man mën naa am 100 gileem, 100 bëy, 100 nag sama benn gétt, ma bàyyi ba at bi jeex ma génn benn mbote bu am benn at génne ko, ne loolu laa attan, moom laa war a génn. Loolu bu fekkee am na diine, échec la, échec, échec. Diine dafa am noo xam ne noonu la koy taxalam jàngale. Mooy kii Yàlla daf ko yónni, def ko modèle. Modèle xam nga mooy kan? Mooy ki nga xam ne Yàlla jàpp, Yàlla tudd na ne jikko yi gën ci moom la nekk. Mooy ki nga xam ne école boo demee ñu jox la benn livre mathématique, dañ la koy jox, bind ko ay formule ba mu jeex, indil la professeur mu lay jàngal naka ngay defee. Mais buñ la bàyyi woon yow ak livre bi, doo mus a génn CI bi nga nekk. Mais dañ lay tette di la jàngal xaraf par xaraf, xaraf par xaraf, ba keroog ngay mokkal dem sa yoon. Diine nii lay demee. Mais bu fekkente ne yow da nga bëgg jàpp ne en 2026 yow li nga tuddee tadabbur mooy ubbi alquran, xool benn aaya, firee ko ni nga ko déggee. Mais ka Yàlla yónni woon moom, ña ko toppoon, ña nga xam ne Yàlla moo leen seedal mandute, seedal leen ngërëmam ci alquran mi ngay jàng, ñooñu déedéet, seen wax kenn du ko jël. Tu préfères dem fekk benn Coran seul, xamoo ku ko bind. Keroog wax naa la ko, nee naa la Coran seul ki ko bind, biñ ko laajee ci diineem, dana moom du ci wax, day nëbb pas-pasam. Oustaz Abba kii bind situ Coran seul nee na moom xam pas-pasam du ko wax. Kenn xamul jullit la, kenn xamul juif la, kenn xamul catholique la, mu bind ay alxuraanam traduire ko. Yéen ngeen nangoo doyloo kooku. Mais buñ leen waxee imam Tabari yi nee ne, buñ leen waxee Ibnu Abbas nee ne, buñ leen waxee
Bu dee Coran seul am na ay njuumte yu si nekk. Man Coran seul du ma fa dem te parce que am na ay njuumte yu fa nekk.
Non, mais moom laa lay paasan tey jii traduction yooyu ngay gis tey sur Google. Pape Malle dégg naa pare ñu ne ko luy sa delluwaay ci alxuraan, yow sa sababu nuzul fan la? Mu ne sama sababu nuzul mooy li nga xam ne mooy Google. Mais paasan bu nit ki mënee dem bay jël Google, est-ce que mënut a doyloo ci jullit bi nga xam ne ñëpp ràññee nañ ko ci islam, muy borom xam-xam, dund ci islam ba génn ci àdduna, bind ci diinam? C'est-à-dire lii dafa maam dafa nekk loo xam ne waxuma sax texte, mais logique rek daf ko nangul paasan. En tout cas yàlla na Yàlla jubal ñu quoi. Mais li ma lay wax nii, bàyyi ci xel, yow da nga am responsabilité te waroon nangu di partager ay panel ak ñoo xam ne ngeen baal ma. Asalaamaaleykum.
Mbokk mi, xaaral foofu ma réal, xaaral, xaaral tuuti, xaaral tuuti.
Waaleykum salaam. Malado, Malado.
Macha Allah.
Malado, yàlla na Yàlla sàmm la bu baax a baax a baax a baax.
Yàlla Yàlla sàmm waay. Wax
Wax ji rafet na lool, wax dëgg, te waxu xol la, waxu yéene la. Kon paasan li mu war a xam rek mooy du ñu ay noon. Ñun ku ci nekk njub nga yéene sa morom. Bu ñu naxante, bu ñu ñëw fii rek ñu dañuy jouer ba génn ci. Non, non, boobaa suñu bopp la ñuy nax. Dañuy wax loo xam ne ngëm-ngëm la, ñu gëm ni lii ñuy wax nii dañ taxaw ëllëg suñu kanam borom, Yàlla laaj na fan nga tegoon li ngay wax. Waaye naa dëbbal dëbbal firi pour bëgg génn ci rek daw ni teg naa ndax dara ci loxo gaa yi. Loolu boo wéetee nga xam ne leer na li ma xaw ma ko, xaw ma ko, boobaa xam ngay sa bopp ngay nax. Kon bu ñu naxante, duñu ay noon. Nekkul naa dem kii saaf naa leen, mbir bu du foofu. Mbir mooy nañu jàngale ci dëgg, ñëpp mën a jëriñu. Ndax nag wax dëgg Yàlla, ki Yàlla yónni moo gën a yey ci jàngale diine yi ñu roy ko ci keneen ku dul moom. Google boo dem mu tàppel la, firil la, kooku pour dalaa tafsiral. Ku la wax ni baat bi loolu lay tekki? Kam moo la wax ni baat bi lay tekki ci arab? Ah, leerul. Ku la wax ne la tekki?
Ki la ko tafsir ci Google kan la? Mais buñ ñeen tey jii benn Ibnu Kasir ne jullit di julli, ñu xam ne Ibnu Kasir jullit la, am ñu bokkal jamono, ñu xam koo baax a baax, mu bind bàyyi fi. Lan mooy tafsir? Xam nga ne tafsir moo dégg naa benn waaye mu ne tafsir bari ma wan ni wuti nañu ñàkk xam. Pour ñoom tafsir bari, kii dafa ni wow na, kii tooy na, kii ni weex na, kii ni ñuul na. Déedéet, dafa am lu ñuy wax tafsiru asar. Comme Ibnu Kasir day ñëw indil la aaya alquran, indil la benn aaya boo xam ne moom la ñuy déggee aaya bi, ñëw indil la hadis yi li ci yonent bi wax. Ku mel ni ñoom Tabari yi ñëw indi tamit gën indi la yaatal, indi la waxu saxaaba yi, indi la dégg ni ko saxaaba yi déggee wala nuñ ko appliqué. Kay ñëw def tafsiram, ni ko gën a intéressé mooy ci wàllu luxa bi, ci wàllu luxa yi léegi gën a tafsir baat yi luxa yi. Am koo xam ne comme xaasitu saawi alal jalal, moom mu ñëw léeg-léeg muy wax ci mala yi nga xam ni yaa tuddee ci alxuraanu karim, mu gën cee yaatal. Kii ñëw gën a yaatal ci wàllu grammaire bi, kii ñëw gën a yaatal ci wàllu balaaxa bi. Fekk nekku tafsir dañoo wuute. Kii ñëw la kat Yàlla kat dafa ne ragal leen Yàlla, ma lan mooy ragal Yàlla? Kon du càggee ne fel noonu ne lan mooy ragal Yàlla. Yow leeral ragal Yàlla dëgg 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 mooy jëfe ndigal, bàyyi tere. Boo wéetee fu Yàlla fu kenn nekkul, yow xamal ne Yàlla mi ngi lay gis, nga xam ni kon la may def ci biti mi ma gis, am na ku gën a yey mi suñu borom lay gis, nga bàyyi xel suñu borom. Mu détaillé la lan mooy jëmmi ragal Yàlla. Kon lii ana lan la wuuteeg la Alxuraan di jàngale? Mais ñu gëm lu leen ni ko tax da ngay wax Yàlla leerul. Mais nit moom mën na jël benn aaya wala xad aataynaaka, mu expliqué ci lu mat vidéo entier, moom leeralul de, moom leeralul moom. Kon yow mais da ngay tadabbur, yow tadabbur, tadabbur. Léegi ba nga ñëwee xool aaya bi, comprendre nga def tadabbur ba am loo ci génnee. Léegi loolu ci génn tuddee ko tafsir yow. Léegi loo ko tuddee yow? Mooy nii la ñuy déggee baat bi. Loolu mooy tafsir bi. Tafsir mooy baat bi ni lañ koy déggee. Ko yow nag ngay weddee tafsir pare dëggal tadabbur boo xam ne boo paree da nga ciy génnee leen loo xam ne boo xoolee doo ko ci gis. Loolu gën a doy war. Kon tafsir yi ngay dégg nekkul ni dañoo wuute, déedéet. Kii wax gauche, kii wax droite, déedéet. Kii day yaatal, kii dañoo tafsir indi hadis yem ci ak aaya alquran, kee ñëw def hadis benn aaya bi indi hadis wala mu ñëw expliquer la ca atte ba ca am jamono yonent bi lañ ci atte woon, lañ cay déggee, yow jullit bi lañ cay jàngee. Mais ne ko ñu wute de, noonu la ñuy gën a yaatalante. Mais bul yaakaar tafsir yu bari yi boo ko gisee gars yi ñoo wuute, kii de noonu baat bi day firi lu weex, kii noonu lu ñuul la, kii noonu lu orange la. Ku leen wax da leen di nax. Kon tafsir ku ci nekk dafa am fànn booy gën a yëngu tafsir. Kii ci wàllu luxa bi léegi buy tafsir, ci wàllu luxa bi lay gën a concentré wu. Kii ci wàllu balaaxa bi lay gën a concentré wu. Kii ci wàllu naxu bi lay gën a concentré wu. Kii ci wàllu sarf bi lay gën a concentré wu. Kii nag li mu gën a concentré wu mooy ci wàllu histoire yi. Kii li mu gën a concentré wu mooy ci wàllu xadiis yoon bi di indi la leeral. Kon bokkul. Mais du caaginu ku ci nekk da ngay wax sa morom la weddi, déedéet. Kon nag boo bañee ay jullit yooyu ñu leeralal la, nangu woo jullit yooyu ñu leeral la ay jullit, comme ni ko Mbàkke Sakho waxee, boo bëggee lu leer xamoo muy baatu arab, boo neexee nga dem sax laaj koo xam ne yoonam new ci, ma bañ a nekk jullit sax waaye arab la. Léegi mu lay dawloo nga laaj jullit, léegi mu lay laaj loo yéeféer boo xam ne xamul dara ci alxuraan, arab doo nga la jàng. Léegi ku la wax ne alxuraan dañ koy firi ci langue arab kese, wa man daxalahu kaana amina, ku fa dugg am nga sécurité, est-ce que loolu lay tekki? Déedéet. Loolu boo ko firee ci arab rek mooy ku fa dugg am nga sécurité. Kon nit bu fa duggee ñu rey ko mooy kon Yàlla xamul. Mooy yaa ahlu Makka aminu man daxalal xurum, yéen waa Makka jox leen sécurité képp ku dugg ci xurum bi. Wa man dax dafa ni wa man daxalahu kaana amina. Yàlla bu mu ne tawaaf Kaaba ga, wal yu tawafu bi baytil atiq, na ngeen wër Kaaba ga, da koy wër. Waaye même tawaaf boobu la wax Safa ak Marwa, inna safa wal marwata min saa'irillahi fa man hajjal bayta wa itamara fala junaha an yatawafa bihima. Tawaaf, est-ce que mën ngaa wër Safa ak Marwa? Te tawaaf mooy wër, waaye yonte mooy noonoo cha yooyu la mooy dox bi, baagante bi. Te Yàlla wër la wax, demal nga da nga wër Safa ak Marwa nga xool. Kon est-ce que dañuy firi alquran ci ay baat arab? Arab déedéet. Kon ki Yàlla yónni moom la Yàlla wax ni wa anzalna ilayka zikra li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim, maa wàcce ci yow zikru bi ngir nga leer la nit ñi. Nga dégg ñoo noonu aaya bi ko jiitu, aaya bi ko jiitu ba Yàlla ne waaw ba, waaw ba moo wan ni lii beneen atte la. Kii Yàlla yonent Yàlla ma lay wax, dafa wax la ma defal yonent yi, mu ne yow nag maa wàccee ci yow zikru bi. Kon kooku bu leeralul ngay war sa leeral moom.
Te jàpp nañu la muy leeralee waxu boppam la. Déedéet, yonent bi la muy leeralee waxu suñu borom subhanahu wa taala la. Yàlla ko yenkeewal, ndax Yàlla ne na ñett yi lay yenkeewal: wa ma kaana li basarin an yukallimahu Allahu illa wahyan aw min warai hijab aw yursila rasula fa yuhi bi iznihi ma yasa. Ñett yi la Yàlla wax yow ak ndawam, mooy mu yenkeewal la. Yenkeewal la du yónni Jibril, du wàcce Alxuraan, mbaa mu wax ak yow nga dégg baat ba gisoo jëmm ji, mbaa mu yónni Jibril mu ñëw. Te Jibril kese mooy Alxuraan. Alxuraan Jibril mu indi Alxuraanu karim. Waaye yeneen ñaar yi nag anamu? Te Yàlla saxal na ni waxi na yonent bi ci gént: laqad sadaqa Allahu rasulahu ruya bil haqi la tadxulunna al masjid al harami insha Allahu aminin. Dëggal naa gént ga ma woon yonent bi. Te yonent bi ba mu ko gént dafay saxaaba yi ni dem umra ji, ndax Yàlla ko woon na saxaaba yi noonu. Ban aaya ko wax? Kon mbir mi daa am ba pare, Yàlla dëggal naa gént googu la. Ibrahima alayhi salaam bi nga rey sa doom, gént la ko Yàlla woon, du téere. Est-ce que doom yi dafa ko Yàlla bàyyi? Ana aaya bi ko Yàlla wax? Dafa ne inni ara fil manami anni asbahuka, gis naa ci gént maa ngi lay rendi. Waaye Yàlla la ko doom ji tontu: yaa abati if al ma tu'mar, defal lañ la sant. Kon doom ji xam ne gént baay ya sant borom bi subhanahu wa taala la. Kon Yàlla saxal na ni wax na yonente Yàlla Muhammad ay formule yoo xam ni jaaru ci Alxuraanu karim. Bokk na ca ba mu waxee soxnaam am nga ko wax lu Yàlla wax: waaye asarra nabiyu ila ba'di azwaji hadisa. Waaye bu mu ko informé ko wax: man anbaaka haza, ku la xamal lii? Nabbaani ali xabir. Wax ko ki ko ba xamal mooy ki xam kumpa. Te pourtant du ay Alxuraan bu wàcc. Kon fan la ko Yàlla xamale yonent bi? Kon nekkee Yàlla waxee na yonent bi xamal ko mbir ma te jaaru ci Alxuraanu karim. Kon Yàlla wan ne daan na communiquer yonent bi te jaaru ci Alxuraanu karim. Waaw, bunt ba bu dee ubbeeku na, fan nga xam fan la yem? Kon bu ñu nax suñu bopp paasan, nañu delloo suñu xel ci Yàlla te xam ne ñun ñëpp ñu ñeente mooy jàmm, ñu bañ a naxante, mbir mi bañ a nekk benn genre combat wala benn genre course nangam nangam. Déedéet, nañ njub rek ñor, nañu njub ñor. Cheikh Moustapha.
Aleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, lii ngeen di wax paasan nii. Bisimilah, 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 Lamine.
Waaw, sama Pa Assane mi laa bëggoon a waxal. Xam naa dina peut-être dina xaw a génn sujet bi ngeen doon wax, ndax dama amoon appel bu gudd gudd, maa ngi jégalu. Pa Assane, Pa Assane, man dama laa bëgg a laaj. Xëy na nag man a du ma wax ci sujet bi quoi. Damaa dégg wax ju ma jaaxal démb quoi, moo tax ma ñëw te ma la koy laaj. Alquran gii ñuy topp nii, sallallahu alayhi wa sallam moo ko bind wala keneen moo ko bind? Loolu rek laa amoon lu ma lay laaj.
Bon, comme bu fekkee dafa am ñi nga xam ne ñoom dañu ne yonent bi daa bind, mooy aaya boobu Yàlla yow: wa maa kunta tatlu min qablihi min kitaabin wala taxutuhu bi yaminika idan lartaabal mubtiluun. Ça veut dire man ñu ma dégg ñu ne yonent bi moo ko bind, si aaya boobu lañ taxaw.
Non, ñi man li nga gëm laa wax yow, li nga gëm laa wax yow.
Non, man Non, bu fekkee moo ko bind, man gëm ma ni moo ko bind de, mais gëm naa ni moom moo ko doon jàngale.
Kon dañ ko wax yu ñeneen di ko bind. D'accord nga ci loolu?
Waaw, man loolu gëm-gëm boobu laa si am.
Ok, léegi ñiy bind Alquran boobu bu mu yegsi ci ñun, ñoom ñoo toxal sunna bu mu yegsi ci ñun. Est-ce que xam nga loolu?
Waaw, ba ah, loolu yëpp mun na, waaw, mun na nekk de.
Ah, kon laa bëggoon naa nga réfléchir ci loolu quoi. Man question boobu rek laa la bëggoon poser. Te Malado li mu la doon wax fii, oustaz fàttali ko fii, amul dara dara lu ko ëpp solo wallahi. Nit ki nag boo toogee da nga war a toog poser sa bopp question. Laaj yi ñuy laaj fi yëpp, di ko laaj Mbàkke Sakho, di ko laaj keneen ak keneen, duñ ci mën a tontu. Mu doon mbir yoo xam ne ab jullit bu mënul tontu dara loo xam ne da koy topp, dafa war a taxaw ne man lan moo tax lii yu bëri ñu ma laaj dama koy tontu, te lii buñ ma ko laajee du ma ko mën a tontu. Te amul laaj boo mën a laaj ci Alquran fii te nit ñi nuñ la tontu wala ci sunna. Kon dafa jar nga taxaw xoolaat lii nag. C'est un processus bu gudd la, du doon lu gaaw, mais dama lay woowaat pour nga bàyyi ci xel, ndax yow Mbàkke Sakho, man xam naa ne gënu laa jàng. Ñii nekk foofu yëpp kenn gënu la ci jàng. Donc yow, il suffit nga dellu tuuti rek, tuuti rek, questionner sa bopp rek. Liñ lay wax nii di nga comprendre lan la affaire bi nag. Du forcé, du xëcc, du xulloo, du kan moo saaf nit ci live bi. Ñun loolu nekkul suñu objectif. Man boo ma saafee nga wax dëgg, damay nangu. Waaw, yal na Yàlla jubal ñun ñëpp. Salaamaaleykum.
Walaw ji'naa bi kulli ayatin ma tabi'u qiblatak. Walaw ji'naa bi kulli ayatin ma